شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 11 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci février ci atum 2025. 11 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, sa yërmande laa yaakaar, Yàlla bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xefa xippi. Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. Allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu laa ilaha illa ant. Allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu laa ilaha illa ant. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gént gis ma ci ay nelaw gis na ma, ndax seytaane mënuma niru nirulu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani, fa inna shaytaana laa yatamassalu bi. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu na dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. Tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. Tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett. Timis 19h12, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. Gee 20h23, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekku Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h08, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.